Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.
Ku ne xam na ni génn nga bi nga génnee Sénégal, coowul langue politique gi yëngu na. Ki nga xamante ni moo di Bougane Gueye Dany mi nga actuellement fële ca diwaanu Tamba, ñu daal di tëj pour le moment. Naka nga dundee politique bi bi nga nekkee fële ca réewum tubaab yi?
Li ma lay ñaan ngir dem Seydina Muhammad, chaque jour ma ñaanal la ko ci àddina. Doo wax ak état man pour sa xel dal. Du ma dugg ci affaire état. État dafa secret te xale du xeex état. Man xale laa, dama nekk ci dëkk bi te daa war ay bee suba. Sama nekkul ci affaire politique. Bu ma duggul ci affaire politique, sama papa du politicien, sama yaay jàngul, sama papa jàngul, suñu waa kër kenn jàngul ci. Su ma waxee loo xam ne war na maa jàppale suba ak sama njaboot gi, waxuma waxi politique. Dimbali ma. Bougane bu ko jàppee Tamba fa jàpp nañ ko fu tàng, fu tàng tàng lañ ko jàpp. Te nag lii politique jar ko jàpp la fu tàng foo xam ne boo tegee ndox mu sedd mu tàng, ndox mu sedd mu tàng, ndox mu tàng mu mel ne fuur. Am na yoo xam ne dara jaru ko ci àddina. Ku nekk dëkk bi sa bopp nga nekkal, jarul xuloo. Ñi ngay xulool seen xol bi Ousmane Sonko ci ne, ñi ngay xeexal seen xol Ousmane Sonko ci ne. Yàlla nag bu tegee nit ci jaam, nangu rek nga jàpp sa ñam. Yéenoo mën a jaaxal parce que papa ju baax nga, papa ju bëgg réew mi nga, mais réew mi ci boppam ñoo am ku nu bëgg ñoom. Moo tax du ma ci xaw a wax affaire politicien, du ma ci wax. Sonko daal nañ ko bàyyi ni ko Yàlla bay dee rek, nañ ko seetaan nii rek. Mënu wax ci dara Sonko. Waxoon naa ci te dama ciy waxaat, dama ciy waxaat. Dimbali ma ngir di bàyyi ma waxi état, waxi politicien. Bougane nag mi ngi jaay jàmbaar, di jaay googu, di xeex, ñu xotti ay yéreem ak lu leen ñu koy def pour dëkk bi. Dëkk bi ñoo am kun jox bopp. Nangu seetaan rek, seetaan nga jàpp sa ñàmb rek, bàyyi ko, nga bàyyi di xeex xeex lu ni di mel, bàyyi loolu. Yéenoo mën a jàpp fii te Tamba tàng nañ ko fu jàpp. Te buñ ko bàyyi nii tey lay gëj wax ci politique. Tamba gii ma gis fan ni mu tàngee, billaahi wallahi, lii affaire àdduna jaru ko. Koo xam ne sa dëkk, ku nekk sa bopp moo la ñor kay. Affaire état la, état du ma jëfaase. Yow ñi ngay xeexal kenn lañ bëgg, ñi ngay jooyal kenn lañ bëgg. Yow juróomi nit moo la ko xaw ma 15 personnes nga bëgg a xeex dëkk. Te man billaahi yow laa gën a bëgg ci àdduna, man dama ko bëgg, sama xol bi laa ko def. Mais bàyyil kii la kii nit ñi xolam kii lañ ko jox kay Sonko, bàyyil nit ñi rek Sonko nga bàyyi leen. Amaana seen xol mën na génn ci Sonko, waaye du moment bii de, bàyyil Sonko rek. Yow daal Bougane bàyyil Sonko. Gi boo génnee demal toog sa kër, ànd ak sa doom yi dem génn, dem ba jàpp sa ñaaw. Loolu daal laa lay conseillé. Waaw. Yow waaw, bàyyi Sonko, ma waxi politique daal, bàyyi génn ma ci daal.
Ok.
Waaw, man yow naa jox lu ëpp ñu jàpp fii convoqué ma, te bu ma convoqué man dama asma, man sama taay baaxul, te ay nit a ma sut, dinañ ma dóor ci prison yi wala ñu def ma yoo xam ne xaw ma ko. Sama dama asma te yooyu wóorul, mun nañ maa wax wax jëpp ñu jël ci ma tëj ma, te yooyu baaxul, te man su boobaa ku may nil añ wóorul, bàyyi ma rek.
Xanaa jabar, sa jabar ji.
Sama jabar des fois day sonn.
Voilà, ñu dugg ci làmb ji, ndax ku ne xam na ni Papis Xarañ Lo ñibbisi na fi nga xamante ni moo di ci Sénégal. Ma seetaan sa benn live nga ni Papis ak ki nga xamante ni moo di Modou Lo mosuñoo réeroo, te jour bi nga xamante ni Modou Lo woo na ko téléphone, Papis dafa tur ay xéwal. Yaakaar naa ni yow bokk nga ci nit ñi nga xamante ni war nañ ci mën a indil ay leeral. Combat bi dox ci diggante Siteu ak Modou Lo, Papis Xarañ Lo dina dem stade wala du dem stade?
Mooy yóbbu Modou, moo koy tur gàllaaj, mooy def dernier gàllaaj. Maag Papis ñoo nekk Paris, ñooy seetaat jàkkaarloo Modou ak Siteu. Modou wéet lool, dafa ko rek Modou woo ko téléphone mook saa Touba. Papis Modou waxtaan ak moom waxtaanu nit ba génn. Papis ñëw bul génn, toogal. Xam nga damaa yaru, des fois yaru damay indi, des fois réew ne ni may xam naa àddina. Papis wax ak moom wax joo xam ne Modou wax ak moom wax joo xam ne waxi gor la. Papis ci guddi gi la départ ñëw. Des fois nag nit nag il faut nga natt sa bopp ci nit ki ngay àndal.
C'est très important.
Nit ko am pour ñu wax ko dëgg du yomb. Nit ko am doole pour ñu wax ko dëgg du yomb. Nit ko am kattan pour ñu wax ko dëgg du yomb. Moo dafa am, dafa boole ñaar: kattan, alal, soxor, doole, rëkke, matte. Ni muy fooyee noonu lay dóoree, ni muy dóoree noonu lay reetaanee, ni muy reetaanee noonu lay dóoree. Moo tax pour wax ko dëgg du yomb, kenn ko wax dëgg. Vidéo bi ma def dama ko wax pour jàllale ko message. Nit boo ko amee mu guddil la, bëccëgal la, tàkkusaan la, xoolal Modou, xoolal Papis ak Modou seen Buñ tuuree biteel ba kii Papis ay ñëw kott ko jooy. Papis gëj naa jooy. Yaayam da ko jooyloo, papaam da ko jooyloo, sëriñam da ko jooyloo, Modou Lo da ko jooyloo ci làmb. Nga xam ne loolu cofeel ak bëgg la, amu ci dara. Ay moto la ci am. Ak tur bi. Ak tukki bi. Loolu la ci am. Modou bu ànd ak nit ku mel noonu mu bëgg la, yërëm la, da nga koy téye.
Dëgg la.
Xam naa ñu bari ñëpp duñ bëgg ñu jubóog moom, parce que ànd boo gis tey am ñoo xam ne duñ bëgg Papis ak jubóog Modou Lo.
Du leen arrangé.
Mais képp kuy nit na nga fexe jubóole ak Modou ak Papis ba Yàlla def na ñu jubóo. Lamb ji nag lamb ju sévère la ci Modou aha.
Lu tax nga wax loolu ci Modou?
Dina metti ci moom parce que Modou xam ku ko faral. Yaayam, Papis, Modou Ba, bis mi ak ñi muy àndal rek ko faral, ak supporter yi mu jógee par terre. CNG faral ko. Arbitre yi faral ñu ko. Ñi nekk ci atour làmb faral ñu ko. Promoteur yi faral ñu ko. Xam ka lañ faral? Siteu lañu faral. Modou bu weenam laalee fii, bu weenam laalee suuf si, daan nañ ko. Làmmiñam bu laalee suuf, daan nañ ko. Keroog boppam bu Modou bu xawee rëpp sax, daan nañ ko. Parce que nag làmb ji danoo am ku nu faral, koo xam ne mooy titre bi, moom la, mooy mëru àtte, mooy mëru askan wi. Balla Gaye lañ bëgg Siteu daan, ñu booleeg Balla Gaye Siteu, Balla Gaye dóor Siteu ba Siteu génn àddina, mu jël, mu am ñaari korong.
Mais li ngay wax ni ay révélation la de.
Damay wax loo xam ne làmb laa lay wax. Ñi ngi sot Modou pour Modou daanu, ñu ngi koy xeex pour Modou daanu. Siteu bu foogee ne nit ñi dañ ko faral, ñi koy sot dañ ko faral, faraluñu ko, Balla Gaye lañ faral. Bëgguñu ko, Balla Gaye lañ bëgg. Parce que Balla Gaye mën aller retour Siteu. Balla Gaye képp koy takk ngeen moom moo la mën. Parce que xam naa capacité am, xam naa dooleem. Léegi dañ ko bëgg a wutal yoonam. Siteu lañ bëgg mu daan Modou, te du yomb de. Barke Seydina Modou, xanaa xamoo dafa xool Siteu ba Siteu am boos, ci boos bi lay jàpp. Xanaa ko gàllaaj Modou. Ñi ko boos foo gisaat da kan nga ko gis ci mag yu njëkk ya, ci mag yu njëkk ya, ñoom kii Abdou Jàmbaar ñoo doon am boos. Ay Abdou Jàmbaar, ay ñaari malaaka la ñoo doon am boos. Ay Abdou Jàmbaar ñoo doon am boos. Nit du am boos. Ay Modou dafa sol ngelaw Siteu ba Siteu am boos, ñu foog ne dafa entraîné, ngelaw la ko sol, ci boos bi la jàpp bu ko. Billaahi wala dina Pawlish, billaahi su ma jàppee Siteu ak ma suul sama ndey ak sama baay, billaahi wallaahi, démb la ma ko waxaat ne ma Pawlish ma li nga sax xamoo ko, ak ma suul sama ndey. Nee na wala aadiyaati dabaxan wal muti yaari xaddaxan wala asan nabi nabiyan, boobu la koy doon nee na.
Lan?
Jarul reetaan. Xam nga saar yooyu mosoo ko gis fenn.
Gëj naa koo dégg sax.
Wala aadiyaati dabaxan.
Waaw.
Nee na wala aadiyaati laa ko jàppee dabaxan.
Man su may julli sax ay faati yaraay.
Ñëpp faatiha lay tari lii, ñëpp xam na ñaanam. Wala onze ay rabbi ay tabit daa bi la bi nee na wala aadiyaati dabaxan wal muti yaadi.
Roqiraari sa xar.
Wala asan nabi.
Asan nabi jamaxan.
Jamaxan, xam nga jamaxan bu la jamee asan nabi jamaxan. Nee na ma su ma ko jamee mënoo fexe ba du wàcc liggéey. Te Modou nee na fii laay natt si ci Modou soxor waaye.
Ci put.
Mais nit nu ngi koy dóore ci put fi nga war a lekkee mbolox.
Foofu la dooroon Eumeu Sène mu daanu.
fa la ko Nee na ma Pawlish sama visé yëpp ci mbolox gi la. Xam nga aadi wala aadi aadi yaati mooy aadi, da ngay ñëw aadi yaati dabaxan dabb jamaxan bu ñëwal asan nabi asan nabi dafa rëy.
Kon yow da nga jàpp ni combat bi Siteu amul benn sens ci Modou Lo?
Amul sens fenn. Dama lay wax ñaari baat. Xanaa man soo bëgg su ma sañoon moom mooy daan, parce que moom laa bëgg, parce que jabaram sama xarit la muy faama dan mi di gorom sama papa la, dama ko bëgg. Su ma sañoon Siteu mooy daan, parce que Siteu man mooy sama xarit, parce que man tarkinda laa. Mais Siteu bu mu ñëw bu mu indaale affaire tarkinda, na indi làmb dëggantaan jaay sévère, yam tuus tuuti, bàq tuuti, xeex tuuti, jël gàttam tuuti. Boo xasee aadi buy ñëw arrière.
Bu aadi di ñëw.
Aadi aadi wala aadi buy ñëw tarki bu demee ne aadi yi ñëw arrière da bañal ne ñi doo ragal rek bu ragal aadi. Boo gisee aadi dama xam moom boo fexee mu kot la asan na bi jamaxan bu la ko jaayee mënoo fexe ba doo tëdd. Billaahi.
Modou est-ce que
Man Modou man saaram yi fu mu koy jëlee moom.
Non, te en plus Modou dafa mel ni entre parce que da nga koy gis moom chaque jour.
Entre kaamil foo ko fekk mi ngi kaamil ci otom.
Waaw.
Mi ngi tari saare saar bu nekk ci alxuraan. Alxuraan saar bu ne am na loo xam ne da koy def ci nit te nit ñi xamuñu ko. Ngay alxuraan a rëy. Saar bu ne sunu borom am na lu mu ci def te nit ñi xamuñu ko. Modou nag loolu la jàppee mbëri, loolu la jàppee mbëri ba xam saar bi nii def. Modou ba ma xel aadi man damaa tudd Yàlla. Saar yoo xam ne kenn du ko jàng guddi, tàkkusaan ko ay heure yi nga koy jàng. Boo ko waxee guddi doo fanaan. Ma koy wax ay 5 heures ba ne guddi moom kenn wax guddi. Lu mu ne ma làmb ji lu mu teel a ñëw aadi bi di gën a am doole.
Ah.
Te aadi tisbaar lay bañ ak tàkkusaan ak timis, jàpp timis lay bañ. Te làmb ji dañ ne léegi à part timis day tas.
Moo doful de. Aadi heure boobu lay am doole nag.
Mais est-ce que sot bi ko gars yi di sot du ko sonal?
Déedéet, mooy aadi ngi fii. Fii damay def aadi yaati fii dabaxan wala asan nabi jamaan. Na nga dox xanaa nga aadi wala aadi yaati mi ngi fii ci yaram bi. Wala aadi yaati dabaxan wala asan nabi jaman. Nga dox xanaa moo du caaxaan. Moodu lay xamoo leen ko. Dinaa wax ci lamb ji, dinaa ci wax lamb ji, dinaa ci wax. Man li may wax dama ko xam te bu mu nangu ma kor ko. Arrière te lamb ji xam looy daan Moodu. Alxuraan koy daan. Siteu moo waxoon day wàcc, day indi ay paa yu jàng kaay la ama la ko de. Ma ne ko ah ama bul entraîné, wutal ay paa yu la jàngal alxuraan pour ko daan Moodu. Alxuraan koy daan, du gàllaaj, du dara mooy daan, du dara koy daan. Barke alxuraanu karim, billaahi wallaahi wa taala. Xam naa Moodu. Mor dafa ma benn si saa tegal ma ko ci balcon bi. Far fa laa toll léegi. Mor, li may liggéey bu leen ko xew dafa ma si saa tegal ma ci balcon bi.
Léegi yow.
Mor gaal waay, li may liggéey moo tax ma def lii yëpp ci kër gi. Bu bees sàq mi ngi noonu, nga raxas ko mu set, tegal ma ko ci kii bi, ñi mu demee ma xëy ci, s'il te plaît. Ah, Paris laa jógee ci am panam.
Léegi yow nga jàpp ni Siteu combat bi bu xeexee ndax dina ko arrangé, bu dee ci wàllu gàllaaj la ndax dina ko arrangé, lan la Siteu war a def pour daan Modou Lo?
Reetaan, reetaan rek, arbitre sifflé mu reetaan génn dem. Maaye bu fasee kanam gi Modou aad Modou ñëw fas kanam gi day gën a métti ci moom. Te man bëgg man maa bëgg mu daan Siteu laa mu daan, waaye Modou daan ko du yomb. Lamb ji kenn faralu Modou, kenn reporter yeeg kenn sa bekkaay papa bekkaay dama ci wax, sama papa la, sama xarit la, Père Lamine Samba sama papa la. Mais képp kuy xale nga nekk ci lamb bu fa ay ñoom Fadama kii buur ñoom ñëpp ki lañ faral.
Mais lu tax nga sa wax ji nga tudd ci ñoom Boucher?
Xam naa leen ñoo tax ak Fadam, xam man ñooñu dama leen xam, ñaa ñooñu xam naa leen.
Faraluñ Modou Lo.
Faraluñ kenn, ñoom seen bopp lañ faral. Barke alxuraan koy gis naa leen Paris, mais Paris tamit dafa Paris dafa may réalité waaye Fadam ni muy soyee Paris ay sabadoor ak yooyu man na Fadam Boucher del jàppale Fadam waaye ay dàllu carax yooyu tànk yi xar mu sedd dama ko bëgg, mais moom dafa mel ne xamu Paris.
Yan tànkam moo xar?
Dafa mel ne xamu Paris. Fadam suñu xarit nga. Paris dafa am ay réalité, da ngay sol capuchon pile def jaag waaw. Man daal laa ñu war a am visa, muñu visa, mais yàlla rek visa xool na, xam naa dafa tarbi yaayam rek moo tax yàlla may ko visa. Yaayam la tarbi de Fadam ak lu mu toll lu mu ngan ngan dafa tarbi yaayam. Yaay mooy maye visa te dafa jox yaayam cër, da kaa fonk, moo tax yàlla may ko visa. Mais bu la yàlla mayee visa nga Europe dafa am ni muy réalité.
Voilà, li nga xamante ni moom la ñuy tëjee waxtaan bi mooy soxna Dieynaba mi nga xamante ni docteur Mbacke la doon sëyal. Gis nañ caaw li bari na lool ci réseaux sociaux yi. Ki nga xamante ni moo di jëkkër ji sax yoon far na ko teg loxo ak ñeent ñi nga xamante ni ñoom la doon àndal di def joolu ñaawteef. Kenn ki dafa mujjee daw. Mais Pawlish, est-ce que fii jamono toll jigéen boo ko takkee mënoo koo yor, wala peut-être yor bi nga ko yor arrangé wala, est-ce que doo ko fase moo gën nga koy dóor di ko teg ay métit di ko indil ay jafe-jafe àdduna?
Sa xool ngeen ca début sëy ba ak ba xam waa ji bëgg na ko wala ndaw si bëgg na ko. Sëy bu amul bëggante yërmande du fa am. Des fois nit ki takk sëy, sëy metti, sëy rek pour nga xam ne sëy dafa metti rek, protocole yi nekk ci sëy moo tax sëy yombut. Boo demee jàkka ja sa quarante la njëkk a laaj. Can ana témoin yi. Paa yi taxaw, ilimaan bi taxaw xut ñaan. Lu ko gën a métti ci àdduna nga dem signé mairie. Lu gën a metti loolu moo tax sëy bu ñu koy takk nañ xool la ca biir lan la. Est-ce que bëggante nañ ñoom ñaar?
Dëgg la.
Awra du sëy de. Jantal du sëy de. Taar du sëy de, sëy ca xol la. Des fois nga takk ko, des fois nga takk nit te bëggoo ko, sa yaay forte la, sa maam forte la, seen waa kër forte la, wala nga xemmem ko rek benn jour bàyyi ko mu dem. Sëy du loolu. Nit bu ñuy takk nañu xool ñaan ñi fan xamante fañ bëggante. Des fois nit ak génn ak nit 20 ans di xool lu mu bëgg ci moom. Des fois góor jigéen teg ko loo xam ne du ko attan ba mooy jaral dóor wala mooy jaral saaga wala mooy jaral génn àddina. Moo tax sëy léegi góor mooy muñ. Góor mooy muñ nag, ma wax xamal la ñaar, boo mënta muñ mënoo sëy ci góor. Wax ma ne jigéen ñoom muñutuñ moom. Man may conseil sama bopp di conseil keneen, soo dee ba takk jabar soo mënul muñ bul sëy. Bu njëkk ba ku jigéen la doon yàpp naan boo demee na nga góorgóorlu ci sëy bi. Lu ci kër wax na nga waaw, taala ko añ ndékki reer. Ñun la ñuy conseil, ñun ñooy muñ, ñooy taal añ, ñooy taal reer, ñooy nduggi, ñooy dem marché, ñooy fóot ci li bi, ñooy jëndi nana, ñooy jënd fi borom lépp ñoo koy jëndi pour ñun, pour suñu jabar am plaisir, pour ñu xam ne ñun ñoo ngi sëy. Des fois nit Góor jékki rek génn àddina, ñu naan lu ko rey, dafa fibrome, dafa jabet, jigéen da ko teg loo xam ne àttanu ko ci àddunaam. Xoolal euro, góoru Europe ñëpp dof nañ. Billaahi wallaahi wa taalaahi, ñoom ñëpp dof nañ. Da ngay indi sa jabar Europe, mu teg la loo xam ne doo ko attan. Tey ñu yow mii la ñuy génne Europe, amul laajte de, loo leen jotee ku jigéen ki lañuy jël génne ko, ku góor ki nga jël génne ko, nga nekk ci mbedd bi taxawaalu, mu wut benn samba booy bu awraam baax nekk ci kër gi di nekk ak moom, nga xam ne yow sa jabar ñu koy tëddee, mënoo ci dara, dara mënoo ko ci, parce que doole bi ñu am foofu, jigéen moo am doole foofu. Moo tax ku ci indi sa jabar, na nga ànd ak nga xool ki nga war a indi, na nga xool fa ngeen jaan, nga xam gor la wala nga fekk ko fa. Waaye ku jël mbaax, bàyyi sa rakk, bàyyi sa yaay, bàyyi say doom, nga ne kii ma takk kat jigéen du baax la, déedéet, ba baaxul de. Fexe de dina la mi ngi lay côtoyer ba nga yóbbu ko, boo yóbbu Europe, seen bi nga njëkk am du ëmb, du la amal doom, wala des fois am juróomi doom dàq la, sa salaire nga koy fay ci sa doom yi, ñi nekk foofu, social bi di fay sa doom, di fay kër gi, loolu liggéey jox ko sa doom, nga ne doo investir Sénégal dara. Ku jigéen ka investir Sénégal, yaay mi naan ko fexeel tabax kër de, fexeel sa doom yi nga teg leen ci bonne condition. Xamul lu laaj sax, xamul lu wax sa tas nga yow mi ngi xool yow looy investir Sénégal. Yow ki la fii ni nekk ci wet bi di fanaan, loolu indi naan sàngara gu metti gi, tox yàmba, nekk ci àll bi di waxtu dof. Des fois doo da ngay suur Sénégal, doo am lu la indi, sa àdduna yàqu na. Sa jabar ñi ki nga indi, ki nga yar ba mu màgg, nekk ak moom sutura, nekk ak moom, Yàlla dem nga indi ko ak sa yërmande ak sa kattan ak sa yërmande, ngeen am benn malentendu, nga xula nga mu ne la génnal, soo bañee mu woo police, police ñëw génn la. Boobu teg na li muy teg bu yàgg yàgg, amaana yow ay doom, sa doom doo ko gisee di sax. Yow xam nga loo gisee sa doom, yónnee xaalis rek ñu téye ko, doo leen gisati fenn. Mi ngi ànd benn samba booy nekk ci biir kër gi di ko rapport yu méttee métti. Yow mii mënoon nga rapport, mënoon nga lépp, mais bëggu la, dalaa xemme, moom bëgg na lu nga indi ko Europe. Moo tax des fois ngeen ko, des fois ngeen wax góor, waaye ko góor des fois mu dund lu méttee métti. Waaye ak loo mën a def ci àdduna, jigéen bu ko dóor mooy sunu yaay. Lu mën a def muñal, lu mën a def wormaalal, lu mën a def suturaal. Boo dee ba mënatoo ba ko mu dem, waaye bul dóor. Dóor mooy dernière chose. Des fois ñu laal la foo xam ne da ngay xeeb sa bopp suba. Des fois nga nekk jigéen, mu ne la yow góor jigéen nga, mënoo dara, te nga am ak moom ay doom, am ak moom lépp. Loolu boo amul chance dalay travailler, loolu indi góor jigéen, loolu indi bopp, loolu indi yaay xalaat ne kii sa jaw lu tax mu wax la góor jigéen. Loolu xanaa xamul ngóor a keng yu bari loolu ko indi.
Ngóor.
La ilaha illallah, ngóor a keng yu bari loolu ko indi. Te góor di naan doom ba awraam infecté toj, sa jabar moo la wax wax joo xam ne dalaa offensé, mënoo dara, doo góor. Nga jël ngóor a keng yu bon yu baaxul yi di ko naan ba sa awra infecté toj, nga jommi, doo xam lan la. Te organise sa jabar moo la teg yow natt bi nga teg sa jabar moo la ko teg. Na góor di muñ, day muñal jigéen, di leen wormaal, di leen suturaal, di leen muñal, di leen suturaal, di leen wormaal. Nga xam ne àddina amul solo, àdduna tey la. Waaw, loolu daal laa mën a wax ci histoire bi, mais xaw ma ci lu sori.
Macha Allah.
Bu dee xam nga ci yéen a nekkoon Sénégal di nettali, bu dee xam nga ci lu sori wax ma, parce que yéen a nekkoon Sénégal, Paris laa nekkoon, Panam lu tubaab bi laa waxtaan, pardon, et une quoi, gëj naa wax olof, ah wallah, gëj naa wax olof ay français si ba oui, français laa na wax. Pardon monsieur, tu es où là? Ay viens ici, donne-moi l'eau fraîche, yooyu laa na wax, donne-moi l'eau fraîche, donne-moi l'eau. Waaw, mais boo yow mi xam Sénégal, wax ma histoire bi.
Kan mooy nettalikat bi?
Yow mi wax xuloo bi, yow yaa ma ko wax parce que xamoo ci woon dara. Nettali mënta weesu yow mi wax xuloo loo xam ne sax fekkoo ma ko wax ma lekk ci suuf nga ma bref yi wax ma xuloo bi. Yow mi yaay nettali kat, bëgg ma wax ci loo xam ne bu subaa damay lor wala ma dugal ñoom, damaa toll, damaa def recto verso, ñoom ñaar ñëpp laa def recto verso, recto verso, recto verso.
Police tëjal.
Di tëj sama benn xarit buy jaay diw bu nekk Mbuur, bu tudd Eva.
Eva.
Xam ngeen ko?
Eva xamuñu ko de.
Mbuur la ne. Eva la tudd. Eva ama sama ah non, kaay ma wax la rek.
Congaat mi ngi la doon woo.
Congaan lii la ba émission la bëgg, mais dama ko bàyyi daal. Xaaral ma wax Eva, parce que li tax ma ñëw moom ci la bokk.
Non, kii Kia Bouti la de.
Kia.
Waaw, kii Kia Bouti laa gis fii de.
Kia, Kia.
Kia Luxury Bouti.
Moo nekk Mbuur ah.
Ah, xaw ma ba xam Mbuur la nekk.
Ah ah.
Waaw.
Ah, loolu tag ko après nga coupé loolu, coupé loolu.
Waaw, loolu lañ koy dagg, ñoom nañ ko dagg. Allez, allez-y, continuez.
Non, uyu ma.
Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa fowee sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.